Jaa ngeen jëf internet Xalaat TV, dal leen ak jàmm ci seen beneen numéro Xalaat ci wér-gi-yaram. Ñu di ci ànd ak yéen samedi bu jot ngir waxtaanee li nga xamante ni jëm na ci wàllum wér-gi-yaram, waaye du ci wet benn yoon ndax dinaa ci feggoo ak docteur Pape Meissa Ndao. Docteur, nuyu naa la.
Salaamaaleykum madame Diané, maa ngi lay nuyu, di nuyu suñu téléspectateur u Xalaat TV yëpp.
Tey waaye ñu ñëwaat pour waxtaanee li nga xamante ne si moom mooy cancer, ndax bari na ñoo xamante ne si rek dañu koy jàmbat. Ndax mën nga ñoo dikkalaat ci doomu jàngoro bi di cancer, ndax dina wér am déet?
Merci madame Diané. Cancer, malgré lu mu nekk feebar bu raglu yëpp, feebar buy wér la, feebar buy wér la, comme boo amee sibiru mu wér complètement sax, parce que am na ci feebar yoo xam ne yu ci mel ni tension ak diabète, en fait kenn mënu ko rocc sa yaram teg na le, da ngay mujj di dund ak moom, di jël ay garab, ce qu'on appelle des pathologies chroniques, yu ci mel ni moom, yu ci mel ni diabète ak tension. Mais cancer feebar bu nu mën a faj la mu wér, comme ni amee ki am sibiru, nga xam ne dañ lay faj nga wér, nga arrêté, daanaka dootoo jël benn garab. Man Yàlla dimbale na ma, am naa ku ma xam koo xam ne mu ngi fii Sénégal, Yàlla da ko nattoon mu am cancer du poumon, faju na ba wér, mu ngi dox ay soxlaam. Xam naa aussi benn malade boo xam ne benn jour dama ko recevoir consultation. Bi ma ko recevoir, leneen moo ko indi woon. Après ci interrogatoire bi mu xamal ma ne man mosoon naa am cancer de l'estomac, mais Yàlla dimbale ma dafa wér. Ma ne ko: "Ah bon?" Man sax j'étais étonné, parce que ñun en pratique lu ci gën a bëri cancer fii, lu ci gën a bëri ci nit ñi bëriwul ñu ciy wér. Après ma loolu intrigué ma, loolu posé ma ay njaqare, ma laaj ko, ma ne ko: "Ah mais loolu lu mu demee noonu?" Mu ne ma: "Dama xëy benn jour am métit bu tar bu ma dal, boo xam ne mosuma dal." Mu ne ma ci saa si xaaruma, ma jël sol sama daal, ma dem hôpital. Ma dem hôpital, biñ ma demee hôpital, après ñu defal ma lu ñuy wax fibroscopie. Bi ñu defee fibroscopie, ndekee cancer boo xam ne in situ, maanaam cancer boo xam ne dafa tuuti ba pare localisé wu yem ci benn place, parce que cancer ci moment boobu lañ ko mën a faj mu wér. Ci saa si ñu commencé traitement yi du demee noonu ba Yàlla dimbale na ko mu wér complètement ci cancer de l'estomac boobu nga xam ne amoon na ko. Donc ci cancer day wér, malgré li nga xamante ne moom la ci li ñu ragal, c'est une maladie qui se guérit, boo xam ne dañ koy faj mu wér complètement, nit ki dem doxi ay soxlaam.
Ndax tey mën nañoo xam yan mbir yoo xamante ni si tey bu moom mooy joxe li nga xamante ni moom mooy cancer?
Balaa ñu ñëw ci mbir yooyu, xam nga cancer moom li tax mu yéeme mooy amul benn cancer boo xam ne rek dañuy duut baaraam benn mbir kese ne moom mooy joxe cancer. Amul. Cancer yëpp yi nekk ci doomu aadama, dañ naan la c'est multifactoriel, maanaam mbir yu bari ñooy dajaloo cancer bi judd ci doomu aadama gi. Fan yi maa ngi dégg gis ci benn vidéo benn waay ne booy lekk, xaw ma, yaakaar naa ki la wax nu mu tudd, lentille xaw ma, lentille xaw ma, petit pois, doo am cancer. Loolu wax ju tegul fenn la, parce que cancer amul lenn loo xam ne rek da nga koy moytu moom kese, yeneen ñi nga def lu la neex rek mucc ci cancer. Cancer dafa am un ensemble de facteurs, maanaam mbir yu bari yoo xam ne ci yëpp ngay góorgóorlu soo bëggee mucc ci cancer. Loolu la ñuy wax facteur de risque. Mbir yooyu nga xam ne bu dajaloo ci yow da ngay gaaw a am cancer, loolu la ñuy wax facteur de risque. Te facteur de risque, si misaal su ma la doon jox exemple pour nit ñi comprendre lan mooy facteur de risque, mooy tey jii damay jàngale nag, damay joxe exemple rek. Su fekkoon da nga yeewu su buntu kër, nit bàyyi fa benn pono, pono yooyu caterpillar mooy camion yu mag yooyu nga xam ne ñooy nekk di buub ay mbalit. Pono bu mag bàyyi ko sa buntu kër ba kenn mënul génn. Caterpillar, pono bu mag mu nekk sa buntu kër, kenn mënul génn. Nga soxla ay waxambaane góor yu la ko déplacé wul pour nga dégager buntu kër gi pour nga jàll. Léegi bu fekkee dañoo considérer, dañoo jàpp ne jëlee pono bi ci buntu kër gi déplacé ko pour mu jugee ko ci buntu kër gi, loolu mooy feebar bi. Waxambaane góor yi ñooy facteur de risque yi. Waxambaane góor bu nekk boo jël mooy facteur de risque. Léegi pour nga déplacer ko moom mooy feebar bi, loolu laa wax. Léegi xam nga boo amee ñaari waxambaane, pour nga déplacer ko day jafe. Soo amee ñeenti waxambaane, pour nga déplacer ko day gën a yomb. Soo amee juróom, boo amee 10, boo amee 20, day gën a woyof ci ñoom pour ñu déplacer ko, maanaam day gën a yomb pour ñu am feebar bi. Mais su fekkee benn waxambaane góor kese nga am, benn facteur de risque kese, du gaaw mën a déplacer problème bi parce que moom kese du ko àttan. Suñ nekkee ñaar day métti ci ñoom, bu ñu nekkee ñett day métti ci ñoom. Léegi nag plus ñuy gën a bëri rek, Plus déplacer ko, jëlee ko ci buntu kër gi, yóbbu ko à côté, day gën a yomb. Loolu mooy facteur de risque. Donc plus facteur de risque yi di gën a bari, plus ngay gën a am risque pour am cancer. Loolu mooy misaal. Léegi nag ci cancer yi, cancer bu mu mën ci doon ci àdduna bi, dañ naan la facteur de risque bu njëkk nga xam ne dafa am preuve, amul layam-layam yi, amul natable, maanaam lu wóor la, mooy facteur de risque bu ñuy wax le facteur tabagique, mooy tux. Xam-xam li mu wone mooy tux mooy li jiitu ci li yombal cancer ci doomu aadama. Li tax tux boobu di yombal cancer? Parce que cigarette bi nit ki di tux, lu tolloog 4000 substances chimiques, maanaam lu tolloog 4000 substance ñu ngi ci biir cigarette ci yuñ xamagum. Mais ci 4000 yooyu noonu, am na ci lu ñuy wax 250, muy 250 substance yoo xam ne baaxul la, tooke la ci yaramu doomu aadama. Mais ci 250 yooyu, am na ci 70, ñu koy wax 70 substances yoo xam ne fi xam-xam toll xam nañ ne dañuy joxe cancer ci cigarette kese. Maanaam benn mégot cigarette boo tux, am na ci 70 substances yoo xam ne day indil borom cancer. Léegi substance yooyu noonu bokk na ci lu ñuy wax arsenic, bokk na ci lu ñuy wax goudron. Ñoom ñëpp dañuy yàq li nga xam ne moom la ñuy wax ADN. ADN mooy li nga xam ne moom moo fa la suñu ce qu'on appelle le patrimoine génétique. Mooy waxoon naa la ne la cancer mu ngi juddoo, cëslaay bi mooy ce qu'on appelle une lésion au niveau du patrimoine génétique, ce qu'on appelle le génome, ñu koy wax mutation génétique. Substance yooyu noonu dañuy dem yàq ji ADN boobu noonu. Bu ñu ko yàqee, après loolu bu yàggee mooy indil borom cancer. Donc facteur de risque bi njëkk ci cancer mooy le tabagisme. Dañuy wax ci àdduna bi ne at bu jot 20 millions yi doomu aadama dinañ am cancer. Mais ci 20 millions yooyu, 4 millions ba 5 millions ci nit ñooñu, cigarette moo leen jox cancer. Mais cigarette boobu noonu, d'ailleurs cancer bi muy gën a joxe mooy ce qu'on appelle le cancer du poumon. Dañ naan la 10 nit yoo gis ci àdduna bi ñu am cancer, 10 nit yoo gis ci àdduna bi ñu am cancer du poumon, juróom-ñetti nit ñi ba juróom-ñeenti nit ñi, cigarette moo leen ko jox. Mais yemul foofu, moom dafay jox yeneen cancer bu bokkut ak cancer bi nga xam ne mooy cancer du poumon. Day joxe ce qu'on appelle, moom mooy facteur de risque, moom mooy jiitu ci li nga xam ne moom mooy jox lu qu'on appelle cancer de la vessie. Cancer de la vessie, boo ko déggee, vessie boo ko déggee ci yaramu doomu aadama mooy sa naq bi. Boo dencee ndox mu bari, tur ndox mu bari, génnee ko, fii metti noonu, foofu la vessie nekk. Foofu tamit cancer am, li ci ëpp lu koy joxe, cigarette ca la bokk. Cigarette aussi bokk na ci cancer yi muy joxe. Day joxe cancer ci ce qu'on appelle les voies aérodigestives supérieures, maanaam bu ñuy noyyi ak bu ñuy lekk, fi ngelaw li ak lekk bi di njëkkee, ñu koy wax le larynx, le pharynx, l'œsophage, l'estomac, côlon, rectum, pancréas, foie, rein, urètre, col de l'utérus, ovaire, ba ci moelle osseuse. Mu am benn cancer bu ñuy wax leucémie myéloïde aiguë. Yooyu organes yëpp, cigarette bu yàgg day jox borom cancer ci organes yooyu noonu yëpp. Donc cigarette mooy facteur de risque bu njëkk bi nga xamante ne nii moom mooy joxe cancer. Te substance yi nga xam ne dafa nekk ci biir cigarette, lu ci mel ni le benzène, l'arsenic, le chrome ak le goudron ak yéen ak ñi nga xam ne ñoo ci topp, parce que nee naa leen 70 lañ, ñooñu ñëpp dañuy bokk di altérer ce qu'on appelle l'ADN cellulaire. Bu ñu yàqee ADN cellulaire, mu entraîne ce qu'on appelle des mutations génétiques. Mutations génétiques yooyu noonu après moom mooy indi cancer.
Ndax ci biir ngelaw li ñu noyyi am na ci ay substances yoo xamante ni tey jii bu ñu ko noyyee mën nañu jural doomu jàngoro bi di cancer?
Absolument. Yemul rek ci cigarette. Ce qu'on appelle l'atmosphère, mooy jaww ji nga xam ne moo ñu wër, dafa am ce qu'on appelle des particules fines. Particules fines yooyu noonu nga xamante ne mën na jógee ko ci oto yi, surtout oto yi, oto diesel yi, oto yi nga xam ne dañuy jël hydrocarbures lu ci mel ni essence, dañuy dégager ay particules fines. Mais aussi usines yi nga xam ne ci industrie dañuy dégager ay particules fines. Mais yemul foofu. Substance yi nga xamante ne ni biologique, les polluants biologiques agricoles, maanaam ci mbay mi am na yenn substances yu ñu koy utiliser, ñooñu ñëpp boo leen boolee aussi dañ koy nekk ci jaww ji. Su ko defee ñun buñ ko nooyee ci lu yàgg ci benn dayo, Ak ci parce que boo xoolee tey jii dëkk bu mel ne Ndakaaru, li fiy génne, li fi nekk ci oto ak pot d'échappement yi, li ñuy génnee ci saxaar du tolloog zone rurale bi nga xam ne daanaka nit ñi bëri oto bëriwu fa. Donc nga gis ne ñi dëkk dans les zones urbaines, mooy dëkk yu taax yu mag a mag yi, ñoom ñoo gën a nekk à risque, parce que dafa bëri ay particules yu nga xam ne yu ci mel ni les particules fines, yu ci mel ni ce qu'on appelle PM10 wala PM2,5 wala lu ñuy wax oxyde d'azote, dioxyde de soufre, composé organique volatile, hydrocarbures aromatiques polycycliques, des métaux lourds yu ci mel ni le plomb, mercure, cadmium ak arsenic. Ñoom ñëpp ñu ngi ci jaww ji à travers ces activités de l'homme, nga xam ne bu yàggee nit ki di ko noyyi mën na ko indil cancer, surtout cancer bi nga xam ne moom jox cancer du poumon.
Ci xeeti ñam yi ñuy faral di lekk wala ñu di ko naan, ndax foofu tamit mën nañ faa jëlee doomu jàngoro bi di cancer?
Mën nañ ko fa jëlee, mais balaa ñam yi sax am na aussi lu ñuy wax pollution de l'intérieur. Mooy ci suñu biir kër yi, ci suñu biir néeg yi, am na fa ay substances yoo xam ne lu ci mel ni li ñuy wax des phtalates yu nga xamante ne nii ci suñuy parfum lay nekk. Moo tax parfum aussi ñu ngi wax nit ñi parfum kenn du ko def ci yaram, parfum ci yére yi lañ ko war a def. Am na yeneen substance yu ñuy wax lilial wala P nu mu tudd, substance yu ñu mel ni lu ñuy wax PFAS. Ñoom ñëpp ay stocké la yoo xam ne substance chimique yi nga xam ne ñu ngi koy utiliser ci suñu kër yi, moom ci mel ni parfum ak ay détergent ak yu demee noonu. Ñoom à la longue boo koy inspirer nga koy noyyi, bu yàggee mën na dem ba indil la li ñuy wax cancer. Mais yemul foofu, même meuble yi, suñu armoire yeeg yu demee noonu ak substance yi nga xam ne ñoo ci nekk, ñoom ñëpp boo leen dajalee dafa bokk ci li nga xam ne day yombal doomu aadama bi mu am cancer. Mais su fekkee si suñu lu ñuy lekk nag wala lu ñuy naan, li ci njëkk nit ki war a moytu pour musul ci cancer mooy sàngara, alcool. Parce que sànq wax naa ne la cigarette, c'est le premier facteur de risque des cancers, cigarette. Mais ñaareelu facteur de risque bi nga xamante ne xam nañ ko te mu mën a indi cancer mooy naan sàngara. Sàngara su bëri day indi cancer bu gémmiñ, de la bouche, day indi cancer bu gorge, day indi cancer bu œsophage, day indi cancer du foie, day indi cancer du côlon, day indi cancer du rectum, day indi cancer du sein, day indi cancer de l'estomac. Parce que moom it dafa am benn molécule boo xam ne boo ko naan, boo naanee sàngara bi, yaram bi da koy transformer def ko benn molécule bu ñu wax acétaldéhyde. Nga xam ne molécule boobu noonu moom mooy dem yàq ce qu'on appelle l'ADN cellulaire, entraîner ce qu'on appelle des mutations génétiques, su ko defee borom mujjee ci am cancer. Mais yemul ci sàngara. Viande rouge, yàppu nag ak yàppu mbaam bu bari, ñoom it tamit identifié nañ leen comme étant des substances yoo xam ne day yombal nit ki mu am cancer, parce que daf ci am benn molécule bu ñu wax le fer héminique, nga xam ne après moom ci composé yi muy joxe mën na dem ba yàq lu ñuy wax l'ADN cellulaire, su ko defee mu indi ce qu'on appelle un cancer, surtout le cancer colorectal, mooy cancer butit bu mag bi ak fi toilette bi nga xam ne foofu la koy suñu yaram bi di denc. Mais aussi day joxe cancer du pancréas ak cancer de la prostate. Mais yemul ci loolu, am na ce qu'on appelle des viandes transformées, viande rouge transformée, ñu koy wax charcuterie. Charcuterie boobu noonu dafa am ay composés chimiques yu ci mel ni ay nitrite ak ay nitrate, nga xam ne jubluwaay bi li tax ñu koy industrie agroalimentaire du koy utiliser mooy day taaral ci gis-gis, day taaral ñam bi, wala boog mu bañ a ñam bi yàqu, ñu koy wax des conservateurs, wala sax mu améliorer goût bi. Yooyu substance bu fekkee nit ki daf ci xaabaabal, lu ci gën a bari mën bu yàggee mën na ko indil cancer. Ci lekk yooyu yu ci mel ni mooy saucisse yi, jambon, les hot-dogs, le salami, le banco et les corned-beef. Yooyu aussi ci lekk bokk na ci li nga xam ne day yombal nit ki mu am cancer. Wante yemul foofu, am na aussi lu ñuy wax obésité wala sédentarité, obésité wala surpoids, maanaam poids bi nga xam ne dafa jéggi dayo, ki nga xam ne dafa regg ba mu ëpp, moom tamit loolu daf koy yombal mu am lu ñuy wax cancer, notamment ce qu'on appelle le cancer colorectal, nga xam ne aussi cancer bu yomb la ci ñi nga xamante ne nii dañoo regg ba mu ëpp. Donc mais aussi am na beneen facteur, mooy bu fekkee da ngay taal, da ngay togg di lakk ñam yi ba mu ñor ba mu ëpp, chauffage excessif wala chauffage à haute température wala cuisson à haute température dafa bokk ci li nga xam ne day indi cancer. Parce que substance yooyu noonu dafa am ay substances yu nga xamante ne bu ñam bi tàngee trop, ñu koy wax ay hydrocarbures aromatiques polycycliques, waaye aussi mu am ce qu'on appelle les amines hétérocycliques. Yooyu substance boo yee ñam bi xamee trop, Day indil borom li nga xam ne te moom mooy cancer. Donc dañuy wax sax conseil nit ñi que ne boo leen toggee, bu fekkee lekk ci dafa am ci partie bu xëm, li xëm loolu noonu yëpp, xam leen ne boo koy bëril di lekk, c'est des substances cancérigènes. Bu yàggee mën na la indil li ñuy wax mooy cancer. Mais ba tey ci lekk bi, am na lu ñuy wax benn molécule bu ñuy wax acrylamide. Nga xam ne bu fekkee da nga jël substance yi nga xam ne ñam yi nga xam ne dafa bëri amidon, mooy dafa bëri glucose, yu ci mel ni frite, yu ci mel ni pain grillé wala chips, boo ko lakkee trop, dafa am benn substance bu muy produire, ñu koy wax benn molécule ñu koy wax acrylamide. Acrylamide boobu noonu, bu yàggee aussi day indil borom li ñuy wax cancer. Ñaar fi ñuy jeexalee mooy am na benn substance aussi bu ñuy wax acroléine. Acroléine benn substance la aussi mooy boo xam ne graisse. Da nga gis des fois ñuy togg dibiterie yi dañuy bëgg ci yokk graisse. Boo lakkee graisse ci température bu jéggi dayo, dafay produire benn substance bu ñuy wax acroléine. Acroléine boobu noonu, bu yàggee nit ki di ko lekk, mën na koo indil cancer. Et enfin ci lekk gi aussi, xorom su bari. Xorom su bari du rek problème mu tension, mais xorom su bari su koy nit ki di lekk di ci bañ ci jéggi dayo, bañ ci yemale, bu jéggee dayo après bu yàggee aussi da koy indi ce qu'on appelle cancer de l'estomac.
Ginnaaw lekk gi ak naan gi, ndax am na yeneen facteur de risque yoo xamante ni aussi tamit mën nañ cee jëlee lii di cancer?
Ginnaaw lekk gi ak nooyi gi, am na aussi ay facteurs de risque yoo xam ne identifié nañ loo xam ne day yombal nit ki moom cancer. Moo la ñuy wax l'hérédité, mooy li nga xam ne mënoo ko sax modifier, maanaam li nga xam ne da nga ko jëlee si say waajur, sa waajur bu góor ak sa waajur bu jigéen. Loolu ci misaal mooy da nga gis des fois benn famille boo xam ne dañuy retrouver sur plusieurs générations benn type de cancer. Da nga gis ci benn famille ñu gis ne sur plusieurs générations dañuy am cancer du sein. Nga gisaat beneen famille ñu gis sur plusieurs générations dañuy am cancer de la prostate. Loolu la ñuy wax prédisposition génétique, maanaam famille boobu ñooñu dafa am ay gènes yoo xam ne dafa nekk ci ñoom muy yombal ñu am cancer. Loolu ñuy wax l'hérédité. Loolu aussi bu ko nit ki xamee, war na di saytu bu yeggee ci yenn at yi, muy saytu yaramam. Mais bu dul l'hérédité, am na aussi yeneen facteurs yoo xam ne dañuy yombal cancer. Wax naa sànq surpoids ak obésité, mais sédentarité, toogaay boo xam ne borom dafa toog du def dara, jottali ma li, jox ma li, du def dara, mën na xëy suba ba ngoon jot du génn ci néegam. Loolu aussi bokk na ci li nga xam ne day yombal nit ci cancer. Mais am na lu ñuy wax aussi des facteurs biologiques, maanaam ay doomu jàngoro yoo xam ne ay infection chronique yoo xam ne boo ko amee dafay gaawal yombal nit ki mu am cancer. Infection yooyu bi ñu ci gën a xam mooy HPV, mooy virus boobu nga xam ne day joxe benn infection ci butitu njurukaay bu jigéen, nga xam ne bu yàggee day indi ce qu'on appelle un cancer du col de l'utérus. Mais yemul foofu. Au niveau du foie, mooy ci suñu res bi, ñu koy wax cancer du foie aussi, am na benn doomu jàngoro bu nga xam ne ñu koy wax ñaari doomu jàngoro, hépatite B ak hépatite C. Ñoom aussi bu yàggee ci sa yaram bi mën na indi borom cancer. Ñetteel bi ci facteur biologique yooyu ñu koy wax Helicobacter pylori, moom benn bactérie la boo xam ne ci estomac bi lay développé woo. Bu yàggee day indil borom ulcère. Ulcère boobu noonu bokk na ci complication yi mën a indil doomu aadama, moom mu indil ko ce qu'on appelle un cancer de l'estomac. Beneen mbir boo xam ne aussi day yombal nit ki am cancer mooy l'âge, mooy at yu bari. Ndax cancer yëpp boo ci mënti jël, maanaam plus ngay jël âge, plus si ngay gën a amee risque pour am cancer. Lu tax loolu mooy que suñu yaram bi, comme benn jour ni ma koy waxoon ci suñu émission yi, dafa am ay briques ñu koy wax ay cellules. Cellules yooyu dañoo war di am ay doom, doom yooyu di juddu di leen remplacer. Mais loolu dafa am cëslaay, cëslaay bi mooy le génome. Léegi plus ngay magee, ngay jël at, génome boobu noonu dafay mel ni lu sonn wala lu fatigué, maanaam mutation génétique daf koy yomb, maanaam pour mu def ay erreurs, ce qu'on appelle des erreurs de copie, day gën a yomb. Ndax il y a ce qu'on appelle la vétusté wala boog la sénescence, maanaam màgget gi màgget. Mu ngi mel ni rek oto ba nga xam ne dafa bees tax ak oto bi nga xam ne daw na 10 ans, rendement bi du nekk benn. Donc renouvellement bi dafay, qualité bi day des. Du coup nit ki si la gën a amee risque mu def cancer, donc si la gën a amee risque pour mu def cancer. Donc l'âge est un facteur de risque du cancer. Feneen fi nga xamante ne aussi moom mooy joxe cancer mooy yenn traitement médicamenteux yi, yenn traitement yi nga xam ne ñun waa Kër Docteur dañ koy def. Bokk na ci ay hormones yoo xam ne des fois dañ koy prescrire, surtout suñu mbokk jigéen ñi, pour des raisons diverses, maanaam pour raison yu bëri dañu koy prescrire. Mais bu fekkee ne utilisation bi dafa yàgg trop, day yombal jigéen kooku noonu mu am ay yenn façon cancer yu ci mel ni bu fekkee jigéen, ce qu'on appelle cancer du sein wala boog cancer de l'ovaire. Su fekkee góor aussi, am na yenn traitement yoo xam ne aussi bu koy jël mën na ko yombal li ñuy wax cancer de la prostate.
Am na solo. Dafay mel ni xam naa li ñu cërale woon ci waxtu jeex na. Bu dee amoo loo ci kiiwaat rek, après ñu tàggatoo.
Donc di wax na rek suñu mbokk internautes yi wala mbokk sénégalais yëpp que leen cancer du comme sibiru nga xam ne dañ naan la plasmodium falciparum moo koy joxe yem ca, wala boog Comme ñu ne la grippe la, ñu ne la benn virus tel mooy joxe grippe bi, jeex na. Cancer, facteur yu bëri ñooy dajaloo ci doomu aadama bi, parce que suñu yaram bi, même su fekkee ne am na ay substances yu lay jéem a envahir, moom dafa am capacité de réparation, capacité de défense. Léegi même su fekkee substances yooyu ñu ngi lay attaqué, yooyu aussi ngay sàmm sa bopp, ngay góorgóorlu ci sa wér-gu-yaram, mën na laa musal ba doo am ci cancer. Te tekkiwul ne aussi da nga nekk en contact direct ak yii ñu cité fii rek, suba da ngay xëy suba teel am cancer. Mais loo leen mën a moytoo, suñu borom mën na laa musal ba nga musul ci cancer. Xam naa ci beneen numéro boobu mooy nekk dernier numéro bi ñu dédié au cancer. On va parler des difficultés, jafe-jafe yi nga xam ne suñu mbokk sénégalais yi nga xam ne Yàlla daf leen natt ñu am feebaru cancer, moom lañ am ci bërëbu fajukaay yi, pour ñu jéem a proposer ay pistes de solution.
Jërëjëf docteur Pape Meissa Ndao, mu nekkoon rubrique xalaat ci wér gi yaram. Di leen jaajëfal bu baax a baax, doon am mbégte di ci ànd ak yéen, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen numéro. Jaa ngeen jëf.